بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم صاحب الحق عين الحق طلعة الحق وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وقائدنا وسائقنا إلى جناتك جنات النعيم. Mbokki jullit ñi seetaan seen télévision Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu ci baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tabaarakallahu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di leen it ndokkeel, macha allahu taala, ci seen jotaay yu am solo yi nga xam ni ñi ngi ciy waxtaane téere Yàlla bi subhaanahu wa taala. Di nuyu bu baax a baax a baax waa Union des talibés tijanes de la banlieue, rawatina suñu kilifa di Baye Mansour Mbaye. Di jaar ci moom di nuyu mboolem téléspectateurs yi ñuy nuyu, yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Xam naa dellusiwaat ak yéen suñu jotaayu tafsir bi ñu baaxooy def ak yéen ci waxtu jot ci macha allahu taala ci plateau bile. Tey ñu dellusiwaat sofaat suñu waxtaan fi ñu daaneele woon ci tafsiru suratul Ixlaas. Mbokk yi, bu ngeen seetaanee émission bi passé, ñi ngi doon waxtaan ci tegginu ñaan. Nga xam ne saar bi mi ngi ñuy jàngal. Bu ngeen fàttali ko xadisu Abdullah Ibnu Burayda bi ñu leen nettali woon, ca muy nettali ni benn bis day waxtaan ak waajuram. Nee na waajur bi di ko nettali, ndax waajur bi saxaaba bu mag la woon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waajur bi di ko nettali ni benn bis ci jàkka yonent bi dañu toog ba mu yàgg, am benn waay boo xam mi ngi déeyante ak boroomam. Waaye ci biir déeyante ak boroomam mi ngi koy ñaan. Ñaan gam doon ñaan nag, baat yan ca jot a teewlu, ma ngay wax ni: allahumma inni as'aluka bi annaka anta allah laa ilaha illa anta al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñaan gu yomba no mokkal la, mbokk yi. Bi muy jàng ñaan googu, yonent bi mi ngi koy déglu. Waaye yonent bi dafa mel ni dafa bàyyi lépp lu mu jàppoon di déglu waa ji ngir baat yu kéemaan yi waa ji doon bàkke boromam subhaanahu wa taala. Ndax gis nga bi muy commencé wax dañu ko inni ashhadu annaka anta allah, ñaanagu ko laa ilaha illa anta al ahadu samad, tudd turam yu sell yooyu yépp. Yonent bi gestu ni laqad naada bi ismillahi al azam alladi ida suila bihi aata wa ida duiya bihi ajaab. Yonent bi ni a waa ji de tur yi mu doon tudd amul benn jaam bu ko duy wax, bu koy tudd di ñaan boroomam lu dul ni la muy ñaan Yàlla may na ko. Ca yonent bi bi mu ko waxee ismullahi al azam la tudd. Mu ni kon waa ji jàng na ismullahi al azam bi wane ni saar bi làmbo na ko. Moo tax ma doon wax ni kon il faut que jullit ñi ñu delluwaat ci tawxiid boobu, delluwaat ci baat boobu ñu jeexale woon te mooy baatu as-samad, mooy rek ñu jublu Yàlla subhaanahu wa taala, jël suñu lépp wéer ko ci borom bi subhaanahu wa taala, parce que loolu dafa bokk ci alaamaatu tawxiid. Booy yaakaar, yaakaaral Yàlla. Booy ñaan, ñaanal Yàlla. Iza staanta fastain billah, wa ida saalta fasalillaha, wa iza staanta fastain billah. Benn bis yonent bi dafa ànd ak benn saxaabi ñu wax Abdullah Ibnu Abbas. Ñoom ñaar ñi ngi ànd war ci benn dàbba. Ba mu yàgg yonent bi gestu xale bi ni ko: yaa gulaam inni uallimuka kalimaat, dama bëgg nga déglu ma, ma jàngal la ay baat. Xale bi toog di déglu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di ko jàngal baat yoo xam ne bokk na ca la mu ko wax ni ko: iza sa'alta fas'alillah, sooy ñaan bul ñaan kenn ku dul Yàlla. Waaw, tàllalal say loxo, allahumma rek moo ci war a topp. Waroo ñaan kenn kenn ca baatu allahumma. Xañ na dinañ am jot occasion dellusiwaat ci baat boobu, baatu allahumma ak li mu làmbo, ndax baat la boo xam ni ku ci jaar ñaan sa borom subhaanahu wa taala, sa borom wuy si la. Mu ni ko kon booy ñaan, ñaanal sa borom, waaye booy sàkku ndimbal bu ko sàkku ci kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla rek mooy kiy jariñ, waaye Yàlla rek mooy ki nga xam ni moo mën a wàccee lor. Moo tax ma waxoon leen ni Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ca xam gu mu xamal loolu tax na ba muy ñaan borom bi subhaanahu wa taala dafa ñëw ni Fala budda min shakwa ila Allahi kurbati, fala budda min shakwa. Waaye bi mu fëggee bunt Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla daf ni ko kii fëgg kan la? Mani taariq. Waaw, kii fëgg kan la? Waaye Seydi Hadji Malick fàtte boppam, joxañ Yàlla ni ko yow la, du man. Rabbun tabaarak aw rabbun taqaddas. Gis nga ni muy bàkkee Yàlla subhaanahu wa taala ci turam yu selli. Aw rabbun taala uluwan rabbi Allah. Kon bàkk na Yàlla subhaanahu wa taala ci walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha. Yàlla subhaanahu wa taala laaj ki yow la kan, mu wëlbatiku ne abdun zalilun, man duma lenn lu dul benn jaam bu torox, xaashiun, koo xamante ni nii ku jaaxle la, wajilun zu jazain asifun, jaam boo xam ne dafa fees dell ak ay bàkkaar moo ñëw ci sa bunt. Kon wàccee na boppam ba suufe lool, yëkkati borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla ni ko looy wut? Mu ni ko ilayka maddal yada rajaa magfiratin habli musamahatan yallahu yallahu. Te itam àgg na sax ba wax ko nag ni ko law kaana baabuka laa yatihi zu isamin fama duayta gafuran kulla awzaari. Seydi Hadji Malick mel ni ku poñe borom bi subhaanahu wa taala, di ko wax ni ko bu fekkoon ku def bàkkaar ba tilim du la sañee jege yow Yàlla, su boobaa sa turu xafoor bi dutul dëggu. Ci yaa tudd xafaar, tudd xafuur, tudd xaafir. Gis nga turu Yàlla boobu amul beneen turu Yàlla boo mën a jël di ko conjuguer ba mu jox la ñetti baat yooyu. Waaye comme yërmande Yàlla yaatu na yaatu goo xam ne, njéggalu Yàlla yaatu na yaatu boo xam ne, moo tax Yàlla tuddee boppam ñetti tur yoo xam ne bu ci ne njéggal lay firi. Yàlla mooy xafuur, mooy xaafir, mooy xafaar. Moo tax Seydi Hadji Malick ni ko kon tur boobu ngir mu dëggu, il faut que jaam bi gën a mooy borom bi subhaanahu wa taala ñi may ñëw làqatu ci sa bunt boobu. Kon saar wi mi ngi ñuy jàngal ni ala kulli xaal nañu bàyyi war xel suñu bopp, di wéeru ci suñu borom subhaanahu wa taala ci bu neexee ak bu mettee, xam ne Yàlla rek moo fi nekk, ndax huwa as-samad. Mu mel ni saar wi mi ngi continuer di ñu jàngal sifaatullahi wa asmaihi, ca mooy lam yalid, lam yalid walam yuulat. Mu nekkoon baat bu diis ci yéeféru Màkka yi, ndax wax naa leen fi sànq ni leen yahuut yi la ñu gëmoon mooy Uzayr ibnullah. Dañu gëmoon ne Uzayr mooy doomu Yàlla la. Nasaraan yi ba léegi dégg ngeen seen saalus boobu, seen ñett yooyu dañ naan Yàlla, Isa, Mariam, ñoom ñett ñëpp ñu wëlbati ko def leen ay Yàlla. Ñu ni Isa doomu Yàlla la, Mariam soxna Yàlla la. Taala allahu amma yaquluna uluwan kabira. Bi Yàlla subhaanahu wa taala di melal yonent bi kan mooy borom bi subhaanahu wa taala, mu ni lam yalit, Yàlla jurul kenn, amul doom. Waaye lam yalit, ki am doom mooy ki am soxna. Ci Yàlla wax na ci alquran ni maa taxaza saaxibatan, ma taxaza saaxibatan wala walada. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala amul soxna, te ku kii soxla doom mooy ki nga xam ne day xalaat ëllëg bu fi jógee ku ko doon. Lu nit di doyee doom, mbokk yi, nit buy wut doom day wut ku ko dimbali d'abord. Jàpp na ni su amee doom, doom ji su màggee dina ko mën a jàppale, ca Yàlla soxlawul ku ko jàppale. Maa yuridu minkum min rizqin inna Allah huwa razzaq zul quwwatil matin. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko li ma digal jaam ñi du lenn lu dul ñu jaamu ma. Kon mu mel ni kon li doom di jariñ mooy man day màgg pour dimbali waajuram, ci Yàlla soxlawul ndimbal loolu, wala boog waajur bi génn àdduna, doom ji continuer doon ko di ko ñaanal ngir mu bañ a réer. Ci Yàlla subhaanahu wa taala huwa al hayyul baaqi alladi laa yazul. Yàlla subhaanahu wa taala du fi jóg, kon soxlawul ku ko dond. Yàlla subhaanahu wa taala amul lu mu ñàkk kartan, kon soxlawul ku ko dimbali. Ca ñaar yooyu ku ko soxlawul, gisatuma looy soxla looy doye doom. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala lam yalit, jurul kenn. Ndax Isaa ma ñuy wax, Yàlla nee na innahu kalimatullahi wa ruuxun minhu alqaaha ila Maryam. Yàlla leeral na ko ba mu leer. Isaa du doomu Yàlla, du lenn lu dul jaamu Yàlla. Ci ëllëg yowmal qiyaam li ci gën a garaaw mooy Yàlla day indi Isaa, taxawal ko ci kanamu jaam yépp, dekkal mbooleem ñi waxoon ni Yàlla Isaa doomu Yàlla la. Ni ko yow ya Isaa, ndax anta qulta linnaas ittaxizuni wa ummi ilahayni min dunillah? Ndax yow Isaa yaa waxoon nit ñi ni leen na ngeen ma jàppee Yàlla man ak sama yaay Mariama? Isaa day deñ ci ñoom ba set wicc ni wallahi Yàlla musuma leen a wax mukk ni leen man Yàlla laa wala doomu Yàlla la. La ma leen waxoon kay mooy nan la jaamu yow dong ca bañ laa bokkaale dara. Sama yaay jii di Mariama ma wax leen ni jaamu Yàlla la, du Yàlla, du doomu Yàlla. Nga gis ni kon Alquran leeralal nu ni Isa du doomu Yàlla, waaye jaamu Yàlla la. Yàlla nee na maa jël wax yu ba jox ko Jibril, Jibril ñëw wal ko ca soxna Mariama, soxna Mariama jur Isa, mu judd amul baay waaye am yaay. Kon mattaxasa saahibatan wala walada. Wax na ko ci beneen aaya ni badiu samawat annaa yakunu lahu waladan walam takun lahu saahiba. Yàlla mi nga xam ne moo bind asamaan kenn fekkewul, mu tàllal suuf kenn fekkewul, mu bind géej kenn fekkewul, bind àdduna ba mu jag kenn jàppalewu ko ci. Yàlla nee na kon nan laay doyee wéttal ba tax may am soxna wala may am doom. Yàlla nee na jombante na ak loolu, ëpp na loolu moom Yàlla subhaanahu wa taala, ndax laysa ka mislihi shay. Mu mel ni kon lam yelit, Yàllaa ngi wax ni kon jurul kenn. Waaye nga laajte ni waaw, jurul kenn, ndax moom kenn jur na ko moom borom bi subhaanahu wa taala? Mu ni lam yelit walam yuulat. Yàlla jurul kenn waaye kenn juru ko, ndax xayyun laa yamut. Yàlla dundam gi amul fu mu tàmbale. Laysa li bidaayatihi ibtidaa wala li nihaayati intiha. Koo xam ne mënoo wax fii la commencé, mënoo wax fii lay jeexe, ma ni kon kooku mënuñu wax ni diw moo ko jur. Yàlla subhaanahu wa taala ni lam yuulat, amul kenn koo xamante ni moo ko jur, amul ndey amul baay. Waaye walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla subhaanahu wa taala ni kooku mooy borom bi nga xam ni amul nawle. Ma ni ku dul Yàlla am nga nawle, ba mu des xanaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne Yàlla moo ko tànnal boppam. Waaye yonent bi li muy foor foor sax am na lu mu soxla, ndax daan na am lu mu soxla loo xam ne ci jaam yi lay jaar ngir am ko. Yonent bi léppam matul woon, lu mu soxla woon jaar ko ci jaam Yàlla yi. Waaye Yàlla lam yakun lahu kufuwan ahad, amul kenn ku yëkkati mbagg di tolloog borom bi subhaanahu wa taala, wala ngay jiima tolloog borom bi subhaanahu wa taala, ndax amul nawle moom Yàlla subhaanahu wa taala, laysa kamislihi shay. Moo tax saar wi suñu ko xoolee li mu làmboo ci wàllu tawxid, donte ni ñetti aay yu gàtt la mbokk yi, waaye li mu làmboo ci wàllu tawxid bu fekkee jullit ñi dégg nañ ko ca dund ko, ma ni macha allahu taala lu bare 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 bari ci seen dund dina soppeeku. Parce que tawxid rek mooy defar jaam bi, tawxid mooy defar xolu jaam bi, tawxid mooy tax nit ki mën a noppalu ci àdduna. Ndax saa yoo demee ba Yàlla doyatu la borom rek, nga jël Yàlla boole ko leneen, Yàlla ku fiir la, mu dem bàyyi la kooku. Moo tax ngay gis nit ñi ndeysaan coono bi ñuy nekke, suñu xëyee ñi ngi xët xëti, ña nga ca maa man ya suba, ña nga ca maa man ya ngoon, kenn sañatul def dara. Kéemaane la, kenn sañatul def dara ca demoo ci maaman. Damay wax ne jullit ñi toll nañ ci doye di, amatul kenn ku ci sañ a dugg ci benn mbir lu dul ni mbir ba balaa nga ca dugg di nga dem ci maaman bi ma wax la ca dara. Ci yonent bi jàngale ko ci xadis yu leer, Yàlla jàngal ñu ko ci saar yi nga xam ne ñëpp a ko mokkal, qul huwa allahu ahad. Waaw, suñu gëmee ni moom rek a fi nekk. Ca an nafu wa durru min arrahmani laa min al bidaani wa suudaani. Li lay jariñ wala li lay lor du jóge ci nit ku weex, du jóge ci nit ku ñuul. Li lay jariñ wala mu lay lor ci borom bi subhaanahu wa taala rek lay jóge, ndax moom mooy as-samad. Kon tawxid boobu mooy ki liy dimbali jaam bi, mooy li nga xamante ni mooy encadré jaam ba nga xamante ni nii fu mu mën di toll rek wettali ko borom bi subhaanahu wa taala. Mu doy la sëkk foo mën di wéet am nga ku la wettali. Maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabiuhum wala xamsatin illa huwa saadisuhum wala adna min dalika wala aksar illa huwa maahum aynama kaanu. Kon mbokk yi, tawxid boobu la Yàlla subhaanahu wa taala indi ci saar bi ngir jàngal ñu ay sifaatam, waaye ngir jàngal ñu ay melokaanam, waaye ngir jàngal ñu baatu tawxid boobu nga xam ne mi ngi ëmb baatu laa ilaha illallah, baat boobu nga xamante ne nii moom rek la jaam bi di wax, Yàlla subhaanahu wa taala accepté ko ci amul intermédiaire. Amul beneen jaamu Yàlla bu jaam bi di def lu dul ni Yàlla dina kuutal intermédiaire. Julli yi am na fu muy jaar pour mu àgg ci Yàlla, koor yi am na fu muy jaar pour mu àgg ci Yàlla, lu baax loo def am na fu muy jaar pour àgg ci Yàlla. Waaye ilayhi yas'udu al kalimu tayyibu wal amalu saalixu yarfau. Al kalimu tayyibu mooy lan? Laa ilaha illa allah. Loolu rek moo fi nekk, moo téye asamaan, moo téye suuf, moo téye mbooleem luy dox ci àdduna, mi ngi dox ci laa ilaha illa allah. Moo tax kalimatu tawxid boobu su xasee nekk ci jaam bi rek, jaam bu noppalu lay doon, waaye jaam bu féex lay doon, jaam bu am yaqiin lay doon. Te yaqiin boobu nag moo ñu manqué. Bi bismillahi wal masaani wa ayatil kursi zil maani wa suratil ixlaasi zil tamjidi wa faada man maata maa tawxidi. Waaye problème ba mooy wa man daa bi zi alal yaqini.
Waaw, moo tax ñuy ñaan Yàlla suba ba ngoon, ñaan, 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 ba pare wëlbatiku mel ni suñu ñaan yi ba tey demagul fa ñu bëgg. Lan moo ñu manqué? Mooy benn charte ci charte ñaan, mooy al yaqin. Moo tax yonent bi daan wax ni uddu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba wa alamu anna Allaha la yastajibu duaa qalbin gaafilin laahin. Yonent bi ne booy ñaan amal confiance ne Yàlla nangu na sa ñaan, parce que lu waay ñaan Yàlla nangu na ko. Xaw ma xam nañ ko wala xamuñu ko. Boo tegee sa charte rek Yàlla nangu ko. Léegi nag bu ko nangoo, ci ban anam la koy nangoo? Loolu mooy doon laaj bi. Kon ñaan li koy gunge mooy yaqiin. Il faut nga am yaqiin ci sa boroom, xam ne li ngay ñaan moom rek moo ko yor, moom rek moo ko am, ca moom rek moo koy joxe, ca doyewu ko dara nag, da ko denc rek ngir jaam ñi. Muy kunuzam yooyu nga xam ni laa yanfaddu, kunuz yi la yu dul jeex, ca wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Kuy dox rek am nga ci wàll. Képp kuy dox ci kaw suuf am nga wàll ci kunuz yooyu, ci magasin Yàlla yooyu subhaanahu wa taala. Kon nañu koy tàllal suñu loxo di ko ñaan, li ñu soxla nañ ko ko ñaan. Maam Abdou daf daan ñaan bay ñaan xorom ci cin, da daan ñaan lépp lu mu soxla. Buy tukki sax day ñaan naan Yàlla bu ndoxu oto bi jeex ci yoon bi, Yàlla bu ñu soxla essence ci yoon bi, bépp détail bu mu soxla ci àdduna da ko daan ñaan, ndax xam na kan mooy borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñi ngi gàttal foofu suñu kàddu di wax ni loolu la ñu andi woon ci saar wu màgg wi di suratul Ixlaas, nga xam ni saar la woo xam dafa ñëw ngir jàngal ñu selluk borom bi subhaanahu wa taala, wéetal borom bi subhaanahu wa taala, kennuk borom bi subhaanahu wa taala. Waaye bu leen fàtte mukk njariñ yi nga xam ne waxoon nañ ko ci commencement saar bi, te mooy la yonent bi wax ni ku ko jàng ñetti yoon suba, jàng ko ñetti yoon guddi, mu fagal la ay yu nekk ci diggante guddi ak bëccëg. Kon loolu rek doy na ngànnaay loo xam ne ñi ngi koy joxe nit ñi muy seen yóbbal. Nañ koy jàng ñetti yoon suñu yeewoo, nañ koy jàng ñetti yoon bu ñu tëddee suñu lal. Waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, mu man ñoo aar, aar suñuy njaboot, aar suñu dëkk, aar suñu nekkin. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala defal ñu barke saar wi, defal ñu barke alquranul azim, boole ñu kadalika min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsanahu mimman ida duu ila Allahi yulabbun. Ñi ngi nuyu nag ñi seetaan fu ne ci àdduna, rawatina soxna Marème Fall fële ca Maroc, ñi ngi koy nuyu, ñiy topp émission bi ci la bokk. Kadalika di nuyu bu baax a baax Serigne Pape Sarr waa bitim réew na tey dama leen di jagleel ay nuyoo, Serigne Pape Sarr ba nekk fële ca macha allahu taala Italie, kadalika sëñ Bamba Ñang, rawatina suñu mbokk bi nga xamante ni moom mooy macha allahu taala Haj Malick nekk fële ci Allemagne. Moom nee na day partage sax waxtaan yi ak seen waa daayira bi saa yu ñëwee, muy daayira Tijaan bi nekk foofu. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yëpp fu ñu mën di nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.